Salaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Summa tawalaytum min ba'di dalik falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin. Sadaqallahu alazim. Suratul Baqara, surat 2, aya 64. Mbokki daara ji, aaya bii nu leen indil tey mi ngi nekk suratul Baqara. Suratul Baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. Suratul Baqara mooy tekki saaru nag wi. Saaru nag wi nag, lii moom la ñu tuddee saar wi, moom lañ ko titré. Dafa am histoire nag bu am ci biir benn borom alal boo xam ne ca jamono yonti Yàlla Muusa la woon, yor alal bëri le ko lool nag. Doom ji yàkkamtee jël alal ji ba tax mu rey ko. Dëgg la, am na message bu Yàlla bëggoon a wane foofu, am na lu mu fa bëggoon a jàngale. Mais bi nga xamee ne rey na ko, ñu dem ci yonti Yàlla Muusa, enquête bi yàgg lool. Yonti Yàlla Muusa na mu def ba wax leen ki ko rey ak yépp, mooy histoire bi. Nettali histoire bi nag taxuñu woon a jóg, waaye dañu doon wax rek ne nag woowu la ñu titré saar wi. Histoire am xëy na du ñàkk ci bés yi incha allah boo xam ne daanu ko andi. Waaye daal histoire boobu moo tax ñu titré saar wi nag wi. Thumma tawallaytum min ba'di dalika falawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la kuntum min alxaasirin, mooy aaya bi nga xam ne moom la ñu indi tey. Waaye aaya bi day dina jafe ñu tëb tëb rek daal di ko firi nii te jëluñu bi ci ginnaawam, ndax aaya bi dafa ñëw rek ne summa tawallaytum, topp ngeen dëddu. Summa tawallaytum, topp ñu dëddu, ñu wane waat ginnaaw, min ba'di dalika, ginnaaw loolu. Loolu mooy lan? Loolu lañ bëgg a faram-fàccee pour ñu dégg ko. Ñu arrière tuuti ci aaya bi ci ginnaaw, comme verset du jour lay def, benn aaya rek la mën a indi. Ko defee nag ñun ñu pour ñu dégg wax ji, ñu arrière rek jëlaale bi ci ginnaaw te ñëw incha allah. Dafa ni wa id aqadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum tuura xudu ma aataynaakum bi quwwatin wadkuru ma fihi laallakum tattaquun. Aaya boobu moo ko jiitu. Lan la alquran wax? Borom bi nee na aw nit a ngi nii ci jamono yonti Yàlla Muusa, ma boole leen ak yonti Yàlla Muusa, jox leen téere. Ñu lànk ne duñ jëfe téere ba. Téere ba mi ngi tuddoon Tawraat. La ca nekkoon ci ay digle ki tere, ñu lànk ne duñ ko def. Atte ya ca nekk, ñu lànk ne duñ ko jëfandikoo, di jëfandikoo seen xelum bopp. Borom bi subhanahu wa taala nee na ma buddi montagne mu tudd Tuur. Dëgg la, ci arab lu bari ci seen montagne yi parce que tuur lañ koy tuddee. Waaye borom bi nee na ma buddi montagne moomu ngeen di dégg muy ak tuur, tiimale leen ko. Montagne moo xam ne tey am nay quartier ci Ndakaaru foo ko ci dëppoon dara du ca des. Borom bi nee ma tiimale leen ko nag, ànd ak baat bii tiim leen naan xudu ma aataynaakum bi quwwatin wadkuru ma fiihi. Jàpp leen téere bii ma leen jox te jëfe la ca ne, ànd ak farlu ca jëfe ga. Ba pare montagne mi di wàcc rek, di wàcc ba ku taxawoon montagne mi day laal sa bopp. Dañoo mujj toog yegg suuf. Montagne mi mel ni miir tiim leen, di gën a wàcc ba dañoo mujj tëdd, jël seen génn wàllu jë samp ko ci suuf si, sujjootal Yàlla te naan ko sunu borom ñi ngi lay naan ñaan nga jéggal ñu, tuub nañu. Soo nu baalee ba alagoonu ci montagne mii, bu nu jógee daañu la jaamu. Téere ba la ca nekk daañu ko jëfe, daañu bàyyi mooy Yàlla xasa xasa xas lu ne ñu wax ko. Fasanteeg Yàlla kóllëre ne ko baal nu rekk te bu nu alag, boo nu alalul bu nu jógee, boo nu alagul bu nu jógee daañu topp téere bi. Borom bi yëkkati xeer wi ci mbaaxam. Naka la yëkkati xeer wi, ñu ñëw ba xam ne jàmm am na, ñu lànkaat falax téere bi fële ne ca la leen neex. Borom bi ne ñàkk jom, bu dul woon ak sama mbaax ak sama yërmande konoon heure bi alag naa leen bu kenn xamul. Kooku mooy fàttalikul id akadna, bi nu jàppee mithaqakum, kóllëre ak ñoom, wa rafaana, ñu yëkkati fawqakum, mu tiim leen ci seen kaw ab tuura, montagne mi. Lan lañ leen doon wax? Xudu, jàpp leen, maa aataynaakum, lii ñu leen indil, bi quwwatin, ànd ak farlu, wazkuru ma fii, te ngeen fàttali ko la ca ne, wazkuru ma fii, te ngeen jëfe li ne ci téere bi, laallakum tattaquna, amaan na yéen di ngeen ragal Yàlla, wala boo nga ne ndax yéen ngeen ragal Yàlla. Loolu loo ciy déggee ñun jullit, alquran naka la ñu def ak alquran? Bu dee ñu ngi jëfe li ci nekk, bu dee bàyyi nañu ko, nañu yëg ne def nañu xaal ba waa Tawraat defoon, mooy won ginnaaw seen téere. Borom bi nee na bi ñu leen tiimee bu ñu tuub ma teggi, summa topp tawallaytum, ñu dëdduwaat téere bi, min baadi dalika, ginnaaw bi ñu fasee kóllëre ne daanu jëfe li ci téere bi, ñu dëdduwaat ko. Borom bi ne falawlaa fadlullahi, bu dul woon ak mbaaxu Yàlla, falawlaa fadlullahi, bu dul woon ak ngëneelu sunu borom moom Yàlla, falawlaa fadlullahi, bu dul woon ak xéewalu Yàlla, aleykum, ci yéen, wa rahmatuhu, ak yërmandeem, kon day la kuntum, da ngeen nekk minal xaasirina, bokk ci way alku yi.
Yal na ci Yàlla musal. Mbokk yi, loolu liñ ciy jàngee nag ñun mooy ñoom Tawraat la leen Yàlla joxoon, ñun Alquran la ñu Yàlla jox. Suñu jëfee li téere bi wax, ñu mucc ci aaya bi. Su fekkee wan nañu gannaaw Alquran di jëfee suñuy yëfi bopp ak suñuy xeli bopp, nañu leer ne xaal ba daloon waa Bani Israil, bu ñu dalul nii ci zahirit, sanction bi dal na suñu kaw, te booboo gën a metti parce que yowmal xiyaam lay leer. Kon nag mbokk yi, nañu delluwaat ci kóllëre gi ñu séq ak suñu borom, mooy ñu jëfe lii nga xam ne moom la ñu sant te bàyyi li mu ñu tere. Sadaqallahu alazim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.